Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yi, di amaat mbégte ak kontaan di leen dalal seen chaîne YouTube DKR 221. Tey jii rek dañuy ñëw waxtaanee si li nga xamante ni mooy xew-xew jamono ak li xewoon foofee sa Diamniadio, si ba ñuy inauguré stade Diamniadio boobee nga xamante ni dañ ko tuddee président Abdoulaye Wade. Ku ko def nekkul kenn ku dul Macky Sall. Waaye nag dafa amoon coow lu rëy loo xamante ni jugee na fa ba jamono ji Sénégal yépp ñu ngi si laam-laame diggante ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck ak Ndiaga Ndour. Kuñ si faram-fàccee nekkul kenn ku dul Jimbori Mboup. Jimbori, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay booy, di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla, DKR 221 moom, ku ko xam-xam ni wax dëgg Yàlla ku jàpp ci réew mi la, parce que site yi demee nii ak yeneen site yu mel ni yii, vraiment gouvernement bi war na leen di dàmp. Buy dàmp war na leen di dàmp, parce que ñiy gàmm ak ñiy raas déem duñ benn. Te DKR 221 mi day gàmm raasul dem, wax dëgg Yàlla. Waaw, rafetlu naa ko, di nuyu maxu bu baax, di nuyu soxnaam, di nuyu doomam, di la nuyu yow mii, yaa ngi dégg. Di nuyu man tamit sama bopp, di nuyu samay mbokk, di nuyu askanu Fayen gépp, de askanu Déthié Diagne Faye gépp, di leen nuyu. Waaw, di nuyu Coro bu baax, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Alors Jimbori, mardi 22 février lañ doon inauguré li nga xamante ni mooy stade bu Diamniadio, te Macky Sall jël tur ba jox ko ki nga xamante ni mooy président Abdoulaye Wade. Waaye nag dafa amoon coow loo xamante ni ba inauguration bi jeexee jub na, muy diggante Wally Seck ak Ndiaga Ndour. Coow loolu, est-ce que mën nga ñu see ñëwaatal?
Waa, xam nga diggante Wally Seck ak Ndiaga Ndour, wax dëgg Yàlla, parce que affaire bi du diggante Wally Seck ak Ndiaga Ndour.
Ndiaga kan ak kan la?
Non, Ndiaga sax dañ ko cee laaxaale. Xam nga carte d'identité, xam nga ko.
Carte d'identité.
Waaw, carte waaw, carte d'identité.
Xam naa ko bu
Soo koy liir kayit gi, mu kayit gi dañ cee bind tur wa rek, waaye du ci dara. Xam na wala amut? Vraiment ki yore organisation bi, wax dëgg Yàlla, mooy seen papa, mooy Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla. Parce que organisation bépp buñ fi mën a def, même buñ ko tegul woon ci loxoom, bu ñëwee ñooñu dinañ ko yëkkati jox ci loxoom, parce que mooy moo magal lépp. Am na wala amut?
Am na.
Du noonu? Kon defe naa ni dañ ci laax Ndiaga Ndour, mais Youssou Ndour it, ñoom ñëpp benn njaboot gi la rek. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais li nga xamante ni mooy coow la, li ko waral mooy ki nga xamante ni mooy Wally Seck dafa waroon jouer. Waaye dañoo ko play li nga xamante ni mooy son Fally Ipupa lañ teg. Ba ki nga xamante ni mooy Wally Seck gedd dem ñibbi. Est-ce que Wally waroon na gedd dem ñibbi?
Non, xam nga Wally Seck su doon man maay moom, du ma dem te timis jotut, parce que problème bi mooy am na ñu nekk ci stade bi ñu xam ni Wally moo leen fa tax a ñëw. Macky Sall indiwu leen fa, Demba Sall indiwu leen fa, Matar Ba indiwu leen fa, fédération indiwu leen fa, stade indiwu leen fa, Youssou Ndour it indiwu leen fa, ba ci Ndiaga Ndour moom ngay wax indiwu leen fa. Wally Seck lañ sopp ñëw. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que ay instant yi moom ndaw ñi booy boobu lañ jox bopp, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom moo leen fa indi. Kon su ma sañoon du fa jógee. Ba pare Wally Seck, problème bi mooy staffam laay wax, staff bi. Gis nga staff musique, est-ce que xam nga musique ak làmb lan moo leen wuutale?
Lan mooy différence bi?
Xam nga musique bu demee ba mel ni làmb rek mu ngay yàqu, parce que làmb 100 nit yoo gis kenn nit la ñuy gunge. Musique nag 100 nit yoo gis ay nit la ñuy gunge. Ay nit, guitariste baa nga fa, borom sabar gaa nga fa, ñoom ñëpp ñu ngi fa. Ba pare musique dafa am benn affaire bu koy doxal. Gis nga di nga gis guitariste bu aayut sax représenté Sénégal dara. Xam nga lu tax? Yéen ñii ñëw di musique, na ngeen xam ni ay messager ngeen. Moom la wutee ak làmb. Boo leen bu fekkente ni ay messager ngeen, te li ngeen di message ngeen xam ko, te message bi tegu ci yoon, daf ñun musiciens yi, artistes yi ñoo représenté nit ñu baax ñi ci kaw suuf. Dañ ci kaw nga am message bu baax. Wax dëgg Yàlla, parce que booy seet papaam Thione Seck, soo génnee musique bi daanaka ay waxam mun nga koo teg ci tànt nit ñi déglu ko, wax dëgg Yàlla. Kon jaan ju ndawee jaan ju mag bu la ci màtt boo gaawul nugg fanaani laaxira, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit nit ku nekk sa baay ngay doon, yaa ngi dégg. Te tamit nit ku nekk il faut deret, il faut am loo jël ci moom, wax dëgg Yàlla. Ba pare jàmbaar la, ba pare warul mën a ñëw ba foofu te du play.
Wax dëgg Yàlla, ñu fay teg ay musique yoo xam ne daanaka ñun musique yooyu bi ñuy nàmp lañ ko doon déglu ba ni ñu nekkee mag. Xam nga yooyu tamit day doy waar daal, wax dëgg Yàlla.
Am na ñu naan sax li nga xamante ni mooy prestation bu Wally Seck, kii di Ndiaga Ndour moo ko saboté.
Waaw, xam nga Ndiaga, wax dëgg Yàlla, buñ ko jàngatee ba jàngat Ndiaga Ndour, dégg at bii dégg nañ ko fi mook El Hadj Ndiaye, tu dëgg, déggaat ko fi ak problème mu courant. Kon luñ ko wax ca Wally Seck ja mooma.
Kon da ngaa jàpp ni moom moo saboté li nga xamante ni mooy prestation bu Wally Seck?
Mani bokk na ci nagi saara si biir tool yi saara kay lépp saaraa rek. Wax dëgg Yàlla, ba pare ñoom waroon nañoo, comme booy bi fi mu leen teg, waroon nañoo def le tout ba bu ñëwee bu mu fa am lenn luñ muy gis ci ñoom, parce que ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccooy liyeelu liir mënta ne. Parce que da ngay dégg même bu dëkk bi da ngay dégg ñu ne noo juboo nañ, juboowuñ, juboo nañ, juboowuñ. Kon bu ñu ñëwee ba saatu jam naajo bi, xam nga warul woon mën a feeñ. War loolu waru faa war a mën a feeñ. Waaye lépp Wally Seck la. Parce que Wally Seck, gis nga, man du ma xew ba pare di yam ak ku nga xam ni xewi na.
Du xew ba pare.
Instant yi Wally moo xew di waxal rek, public bi public am la di.
C'est vrai.
Ñee li ñuy tëgg ca jamono yuuxu jële, yuuxu leen jëla te ba pare koo wax mu ne noonu lu fi diw def kii du ko fi def, fekk dañoo jàngatul. Am na ku ñuy calculer ci internet bi naan diw bi mu amee, Youssou Ndour bi mu amee 30 xaw ma lan, si la feete disque d'or, si la feete milliardaire nangam nangam. Mais damay laajte, Youssou Ndour kan ngeen mës a gis mu dimbali ko ba muy dimbali waate? Koo xam, wax ma ko ci musique.
Ci musique.
Waaw.
Mun naa la limal Pape Diouf, Titi.
Déedéet, Pape Diouf feneen la jóge, Lemzo jamono la jóge ñëw. Te boobu Pape Diouf, Youssou Ndour dafa dem nekk ji ministre, poste buñ ko fal du ko réussir, mu dellu si waat ne Pape seetal foo jëm. Du wala du noonu?
C'est vrai.
Pape léegi fa mu newoon ba mu fa delloo nii nu mu def? Pape Diouf fu mu toll nii booy seet moo Pape Diouf waroon naa roppi booy yi ba booy ñoom waaleeg ñoom ñëpp bu jaaroon yoon. Pape Diouf toog fa mu waroon toog, gëm boppam, moo waral dalal nit ñi, mais kenn waru koo dalal. Thione Seck, dama ma wax la dara, Thione Seck ñaata doom la am? Du Waly kese la jur de.
Non.
Koo xam ci doomam yi?
Doomam Waly rek laa xam man.
Waly bu rayantewul woon, est-ce que di nga ko xam? Maay doomu Thione Seck dafa tax nit ñi xam la?
Déedéet.
Ana ñi ci des? Dafa gëm boppam ba at Sénégal gépp xam ni Waly Seck mii Thione Seck ay baayam.
Mais Mais Jimbori, est-ce que si musique war nañoo mën a tëkkale Youssou Ndour ak Wally Seck?
moo ko liggéeyal boppam. Dinañ leen tëkkale kay. Parce que ba Yékini ngi nii bi ko Balla di mbot, est-ce que tëkkale woon nañ leen?
Non, tëkkale wuñu leen wax dëgg.
Musique nag yaay mbot sa bopp. Kaay ma wax la benn affaire, gis nga Thione Seck ak Youssou Ndour du ñoo daan yéegandoo ci plateau?
Waaw.
Am na wala amut?
C'est vrai.
Dama lay jàngatal rek liñ ne dañ ni Wally Seck dina dund ba dee, du am lu Youssou Ndour am, du mel ni Youssou Ndour. Léegi pa bàyyil ñu teg taxaw ci point boobu, ma jàngatal la ko. Wally Seck at yii mu am, at musiciens yu bari ci moom lañ jaar siiw. Am na wala amut?
C'est vrai.
Ñi koy tëkkook ñoom ñëpp ci loxoom lañ jaar. Même Sidi Diop mii ci loxo Wally Seck la jaar. Am na wala amut? Waalee tax ñu xam ko. Ak ñoom keneen ak keneen, ñoom Tarba Mbaye ak bërki démb jël na Abu Cibolo mi nga xam ni solution la doon wër, dugg ca ñee amu ko, mu wëraat, mu nammaat solution ji ñëw ci Wally Seck. Yaa ngi dégg, mu jël ko booleeg ñeneen ak ñeneen indi ku ke Wally ñi mu xoola. Am na ñu xam ne ay tekkiwuñ dara sax, Wally da leen yéegal ci plateau mu wàcc, wutal leen yoon, ñu commencé tekki di jëriñ seen ndey, di jëriñ seen baay. Am na wala amut? Mais kan nga xam ku ñoom ku ñu defar, ku xam ne ñoom dimbali nañ la ba ngay dimbali waate? Amut de. Âge bi Wally toll dimbali ay nit, bi fa Youssou Ndour di toll dimbaliwu fi kenn. Wax dëgg, waxtaan wax dëgg la.
Da ngaa jàpp ni Youssou Ndour moom dimbalul benn doomu
Non, dama la koy jàngatal parce que dañ ni munul mel ne Wally Seck, munul mel ni Youssou Ndour. Léegi déjà ma wax la dara. Thione Seck barkeel na wala barkeelul?
Ah, Thione da barkeel la ndax am na doom buy wéy.
Waa kay, léegi dama lay wax benn affaire. Âge bi Thione Seck di, âge bi Wally Seck toll, Thione Seck bi âge bi Youssou Ndour toll nii, Thione Seck bi mu fi nekkee dafa noppalu, doomam di dem. Mais Youssou Ndour bu à part Youssou Ndour, kan la Youssou Ndour mën a yabal?
Ah, peut-être Ndiaga Ndour. wala Birane.
Waykat Du waykat de.
Non, duñu ay woykat.
Waa kon Thione Seck ku barkeel la. Boo ma nekkandoog sama, gis nga, boo nekkee ci koñ, sa moroom yëpp jar bay jaroo bay njëgu bay ngay doon. Yaa ngi dégg, Du ma nekkandoog sama xarit wala ma nekkandoog sa baay, ñuy lëmbalandoo di dóorandoo ci kaw plateau, sa papa dem toog noppalu jàpp kurus, man ma war a dem jàpp kurus di ko defandoog yow. Waxal rek.
Loolu loo ko jàppee yow?
Tardement laa ko jàppee.
Youssou Ndour daa tardé wala?
Da ku tardé la. Yaa ngi dégg, parce que booy man kat sa doom boo ko yebaloon ci man, bu ma newul papa ma yar ko. Mais di yéeg ci plateau dem, moo ko waxal boppam ne ko booy xaaral ma yéeg ñu wayandoo. Kon nangoo wayandool, kon papaam raw na la, doom ja nga tollool. Ñii naan Wally Seck ak Youssou Ndour tolloowuñu. Wally Seck raw na Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour comme toog na fi ba naaje ba biddanti ba sangoo mbàjj ba sël mu toog yéex a ndékki ba Wally Seck fekk ko fi ndékki bay añ mu nangoo reerandoog moom ñooyam.
Wally Seck moo raw Youssou Ndour si wàllu musique.
Instant yi moo ko raw, parce que Youssou Ndour boo génne woon musique am Biram Njéeme ak Birima lim ko way lépp lépp, est-ce que xam nga ñoom Wally Seck chance bi ñoom Youssou Ndour am, ñoom Wally amuñu ko. An booy yi tàngalaat boo ko defee duñ ko déglu.
En sens boobu lañ am quoi.
Ñoom Youssou Ndour liñ tàngalaat lañ fi nekke woon. Youssou Ndour ban way nga ko xamee fii?
Ah, Youssou Ndour lu mu woy bëri na, Youssou Ndour woy na lépp.
Non, li mu way bëri na, mais ba mu koy way, est-ce que xam nga jamono ju ne ak la nga cay way? Est-ce que xam nga boo bëggee xam jamono yi passé lan moo xewoon, da ngay indi nitu jamono ya fa newoon nan lañ ko doon defee. Tey jii nii ñi fi nekkoon, jàmbaar yi fi nekkoon tey, jàmbaar yi fi nekkoon, ay ñi fi nekkoon di xeex, tey jii boo leen yeeyaatoon jox leen portable, est-ce que dinañ ko composer? Duñ ko composer de. Xale yi gën a ndaw léegi portable la ñuy fooye, boo leen ko joxee dañuy dugg ca application ba direct.
C'est vrai.
Te mag ñooñu laa wax, boo leen yeeyaatoon tey jox leen portable ñu yéemu. Am na wala amut?
Jamono day dox.
Jamono day dox. Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Yaa ngi dégg, jamono jii jamonoy booy yii la. Keroog ba mu gisul lu mu xam ca stade ba, gis nga staff bi ñoo def ba pare. Dafa am ku wax génn nee na xamoon na ni Wally Seck bu demee du way. Loolu la wax. Waaw, Tange moo ko wax.
Tange Tandian.
Waaw, Tange nag yooyu muy wax yépp Sénégal ku ñi ñu war a moytu yépp, Tange moom mooy feu rouge Sénégal, ku jara moytoo ngi noonu. Tange lépp lu muy wax leeru ko, du doon dëgg.
Day xamb.
Déedéet, mais xam nga affaire bi dafa yomb, yore sa benn caméra, sa benn machine, sa benn plateau, fekk ay nit di créer ay millions, di créer ay entreprise, yow créer woo entreprise, fayoo fayaanoo kenn, génn yor sa làmmañ, loolu baaxul. Kooku baaxul. Moom boobu bi mu xamee ne nee na dans une semaine xam na ni kii du yéeg, suñ ko waxoon, su ko lu ko teewoon mu wax ko Wally, kon xam nga waxul dëgg.
Waxu dëgg, c'est vrai.
Tange lantinoor la, du téye diw, lu mu xam yàbbi ko. Comprendre nga li ma la wax? Kon bu waxee loolu, loolu du dëgg. Ba pare staff bi nga xam ne dañoo wër Wally Seck, staff xam nga nan lay demee, staff musique?
Nu muy demee?
Day fekk da ngay xam ci musique dara, yàgg koo def, nit ñi di la gis ak moom, si ngay mën a encadrer. Mais ñoom Wally Seck sax moo leen ci ëpp xam-xam. Wally nag baax na baaxaay gu xam ne ku ñëw mu am tolérance. Gis nga musique, da ngay am sa xaritu musicien ba pare doog a am sa xaritu bopp.
C'est vrai.
Musique ak art ak showbiz amul xarit. Waaw, lambi dëmm la, ku mën sa moroom coob. Noonu la demee de.
Léegi Jimbori, si li nga xamante ni mooy problème mu Ndiaga Ndour ak Wally Seck, PNG nekkoon nekk ay animateur foofee ca TFM, ñoom génn nañ nee na li nga xamante ni mooy technique bi ñoom laale wuñ ko, technique bi waa Turquie ñoo ko yoroon. Kon est-ce que mun nañu ni carrément kii di Ndiaga Ndour dafa saboté li nga xamante ni mooy prestation bu Wally Seck?
Waaw, mais dama ni turquien yi la xaw ma ak kooku ñu jëloon noonu.
Waaw.
Kooku daa mën a xëy xëy rek ñëw yor fi dara. Kon techniciens yi ci Sénégal nañ leen weddi, ñun xamuñu dara. Ñoom nee nañ ñoom ñooy meilleur musicien, xam nañ ci musique dara, ñu dem ba jël seeni affaire di ko jox nit. Yan wal maanaa am na wala amut?
Doy na waar.
Waxal rek.
Doy na waar.
Problème bi mooy staff bi, Youssou Dieng xaw ma.
Youssou Dieng.
Ak Ndiaga Euro. Suñu mënul encadrer, xoola Youssou Dieng dafa am rôle bu mu waroon def ba pare. Ñoom ñoo waroon a Wally jóg bi mu dem turquien bi di ko expliquer muy déglu, loolu du yoon ci staff bu toll noonu. Ñoom ñoo waroon a dem teg musique bi, ñu balancé ko ba ñu xam ne musique bi balancé na ko, ñu doog ni Wally jógal, mu jóg dem, mu dóor ko, ñu ne ko jaaral nii. Noonu lay demee. Wally Seck mi nekkoon ci stade ba nekkul. Wally Seck bu demee seen kër doomu jaaga la, doomu coon la. Mais bu xasee génn ñëw ci stade bi doomu ñëpp la. Jaagaat Thione dañ ko bokk ak nit ñi.
C'est vrai.
Foofu ñu ko indi, ay soppeem ñoo fa nekk. Ñun téyewuñ ko pour lenn. Dañuy wax dëgg rek. Parce que Youssou Ndour ba mu ci tolloo, dégg naa man ñu ne ñi fi nekkoon dañ ko daan xeex comme nii. Waxal.
Mais est-ce que nekkul aussi Wally Seck moo bëgg a créer benn boucan? Parce que dégg nañu Wally Seck Youssou Ndour, Wally Seck Pape Diouf, Wally Seck ak Sidi Diop. Est-ce que nekkul problème bi moom la?
Non, xam nga Wally Seck ni ñu doon wax rek moo ci nekk quoi, cuuraayu dëmm la, day déranger. Ñoom Wally Seck sax mus ngaa gis kenn si ñoom rek Wally Seck njëkk a génn di wax si ñoom?
Non, loolu Mosuma kaa gis.
Amul. Ñoom ñooy génn di wax si moom. Am na fi ñu fi génn naan dañuy def tournée internationale. Di wane lu nekk. Xoola, tournée wuñu fenn. Ay buzz la ñuy créer noonu pour corrompre nit ñi. Xam nga musique boo demee, xam nga Wally Seck sax moom moo bëgg a ñàkkal boppam fayda. Man bu ma ñëwee xam ni fii maa fi ne, dama lay wan maa fi ne te dem sama yoon.
C'est vrai.
Gis nga Yàlla am na garaat boo xam ne du ko takkal ku dul ko am fulla. Gis nga bu la Yàlla mayee dara ba nga xam ko, yow tamit amal fullay loolu, nga jëmbat fulla, roose fayda.
Léegi Jimbori, pour ñu daaneel, lan ngay conseil ki nga xamante ni mooy Wally Seck pour yu cas yu mel nii bañ koo dalati?
Non, man dama ko conseillé ñi koy saagaal nañ arrêté saaga yi, parce que dañ koy yokk noonu. Yaa ngi dégg? Parce que Wally Seck, Wally Sekkum at Sénégal la, Wally Seck Afrique la, Wally Seck àddina la. Musique bi aussi ba mu fi nekkee, chaque année mu am na ay temps, chaque année muy génne ay cassette. Waxal. Yow léegi-léegi nee nga ma li Youssou Ndour way, Wally Seck wayu ko. Léegi Youssou, léegi am na ñu ne Wally Seck single la génne, Youssou Ndour génne ay cassette. Waa borom single bu borom cassette demee bay xuloog moom, single ba single dox na wala single doxul?
Single dox na.
Man de bu ma doon way single yi, bu dee single nii lay singlee, yaa ngi dégg, kon ma single ah. Wax dëgg Yàlla, yow nga yor ay cassette yu bari, yow nga yor say nag yu bari, yor sa xar yu bari, yor sa bëy yu bari, di xëccoo sama ginaar.
Doy na waar.
Waxal.
Doy na waar.
Waaw, affaire bi daal nañ ko defaraat, xool xam ni booy bi moo fi nekk, ñu encadré ko, yóbbu ko international, mu raje ko, bàyyi dëkk bi bojo bojo yii muy dajeel ci dëkk bi. Am na ku fa doon yuuxu bojo bojo yi seen baay ñëw na. Mais yéen léegi ñoom ku jóg, léegi yaayu nit ñi daal ku jóg rek nekk seen jëkkër ah.
Doy na waar.
Waxal rek.
Doy na waar.
Ah, man de, man bu ñuy wax buñ ci boole sama yaay man. Waaw, sama baay kenn la. Mais du ma fekk ko xam ne nii sam dangaa mbalax perte ñëw naan bojo bojo yi nangam ñëw na. Nit ñi ñoo la war a wax yow la, mais waroo ñëw naan man la.
Kan moo ne man la?
Déet, man gis naa fa ko xam ne waykat boo xam ne nii fa la ñëw daal naan seen baay ñëw na, bojo bojo yi affaire yooyu. Moom bi nga demee ba yow bàyyi fu way yépp duggoo lu dul bojo bojo, booba nga nekk bojo bojo yow. Yaa ngi dégg?
Pape Diouf la daa mel ni.
Ah, yaa ko fi tudd de. Man daal damaa wax ni moom mënta doon jëkkëru ñëpp, wax dëgg Yàlla, te mënu faa jur kenn nit, na doon seen waykat kese moo gën a rafet.
Non, seen baay ñëw na, moom artiste la doon waxal, moom mooy seen baay quoi.
Kan la fa mën a jur?
Non, seen baay si musique.
Moo bu doon mooy seen baay kon day mujje. Ko xam ne xam nga ni bu Wally Seck njëkkoon way, ñoom ñëpp kenn du leen xaar. Wally Seck xoola bi bu doon maay moom dama leen di wan doole bis boobu. Bu wayoon dem yoonam, Youssou Ndour sax ngelaw dana ko fa rey. Yaa ngi dégg?
Léegi est-ce que nekkul loolu moo taxoon ñu saboté ko pour bañ mu def prestation, parce que bu woyee rek ñëppay ñibbi?
Waaw, moo tax ma ne la staff bi si boppam du staff bi dafa des. Parce que ki ñëpp di xaar, xam nga ker président bu xasee dugg si bu ñuy xaar président bu xasee dugg kenn dootul dugg. Wally Seck bu xasee dugg kenn dootul dugg di. Waxal rek, bu woyoon barke rasulullahi ku fa nekk kolandeer dana la rey. Man maa la ko wax.
Ku fa nekk.
Non, moom xoola kaa ma wax la dara nag. Bis boobu la Yàlla wan Wally Seck ne ko doole ji yaa ko yor ba faw. Parce que Wally Seck si coow li am na de, mais coow li gañe na ci lu xam ne papaam toog na fi ay ati at bëgg koo gañe, gañewu ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ñu libéré ko ci loxoy nit. Libéré wu na ci seen loxo.
C'est vrai.
Xam nga ñoom xeex bi comprendre wuñ ko de, mënoon nañoo noppi. Yow programme bu am ñu teg ko sa loxo, programme bu am ñu teg ko sa loxo, fu artiste mën a laaxee du la rëcc di.
C'est vrai.
Waxal, mais léegi-léegi dinañ programme te dootuñu ko teg ci loxoy kenn. Moom Wally Seck.
Léegi Jimbori, am na ñoo xamante ni nee nañ ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck dafa bañoon jouer si prestation bi, loolu tax mu jékki-jékki rek bu dee dem. Est-ce que loolu mën nga ko confirmer?
Booy, loolu waxi noonu la. Wally Seck bu bañoon a woy du buub ñoom Fallou Dieng ak Abu Cibaloog buub booy yëpp Tarba Mbaay ak ñoo ñëpp indaale leen. Kon dina leen jël di leen indaale. Yab na yabeel gu toll ni Fallou Dieng moom nga xam ne ba mu gëjee génn ca jamonoy wuy sama ndey ja la indi ko foofu, nga gisaat ko. Kañ nga gëj a gis Fallou?
Yàgg na.
Keroog gisoo ko fa.
Te ñoom ñëpp si studio la leen préparé benn son boo xamante ni dañ ko waroon dóor.
Waaw, jam ñaajo bi la ñuy bañoon mu ñëw korosé leen foofu.
Yaa ngi dégg, ñoom dañoo fexe fexe ruux booy bi kupputu ko lëm am xelam yóbbu yuuram fexe ba xam li muy way fi ne ko du ko fi wayee. Loolu lañ ko def nii. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo la gën a xam liñ def. Booy bi la mu indaale bu teeloon a way, gis nga bu doon man la ñuy jaay caay-caay, xam nga nan laay def? Bu ma comme yëg naa ni ñii lii lañ nar, damay luye sama oto mi bu def matériel, jël ñoom Fallou Dieng teg leen ci beneen oto, wër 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 stade bi ba pare. Yaa ngi dégg, way sama way baleen fa. Waly bu wayoon dem ñibbi, ñëppay ñibbi baleen fa. Man maa la ko, président sax du gisat nit.
Mais Aba xaritu Wally Seck la, te moom génn na ne ki nga xamante ni mooy Ndiaga Ndour woo na ko ne ko loolee laale aussi.
Xam nga Aba ay waxam duñ ko te duñ ko def, parce que tamit keroog bi muy présenté woo na Waly wala woowu ko?
Ah non, loolu leeru moom.
Acca gëstu ji ko. Xam nga lan la, na dem TFM toog fa rek te ni mu moo gën daal. Wax dëgg Yàlla, Waly Seck nag moom, wax dëgg Yàlla, moom moo war a way dëtt mbaa mu way deret. Yaa ngi dégg, bi muy laf-lafi, gis nga diwa ngi nee di dem, boo gis nee ko massa coono. Gis nga artiste boo gis tey nee ko massa coono, la mu daj du la ko wax. Du reyante nag ba ñëw fii benn Jimbori wala benn kenn, benn Adamo, benn Pawlish, benn Youssou Dieng, benn Ndiaga Euro bu ko yàqal, non. Parce que gis nga nit, xam nga loo war a moytu, boo dajalee groupe bi yépp ñoom Waly la ñuy wax, ñëpp seen tur, turu Waly day muuraale tur yépp.
C'est vrai.
Kon moom na xam ne moo ñooñu mooy seen patron, moo leen yilif. Na xool bu baax li muy def ba pare. Xoolal nit, feeg munoo koo muñal, munoo xam ay ayibam, munoo nekk patron. Tey jii fii ngeen nekk, su fekkee maxu xamul ayibu ku nekk, mu ne pat xool nu mu leen di organiser, mënta nekk seen patron. Parce que gis nga téeméeri nag, téeméeri yata leen di dàq, téeméeri nit, téeméeri nag benn yata leen di dàq, téeméeri nit téeméeri yat ngay yor. Gis nga nit boo bëggee jiite ay nit tamit, da ngay yor jikko duus. Xam nga jikko duus?
Jikko duus.
Duus xasaw na, mais yor na jikko ju rafet. Saaganu gu nee fay waaf te du boole kenn. Léeg-léeg nga gis ku yor lu ni xott, bu ñëwee ni waaf jóg mu ne pat. Yaa ngi dégg, mais ñoom seen dara nëbbuwul, seen lépp dafa tasaaroo di dem. Comprendre nga li mu la wax? Te du tey lañ ko njëkk a def.
Yow daa mel ni da ngaa joxoñ ñi nga xamante ni ñooy groupe kii, groupe Futurs Médias mbir mi.
Non, xam nga lu ma xam. Même stade bi biñ koy présenté, est-ce que xam nga stade bi culture Sénégal doxu fa, wane wuñ ko de. Te xoola tey dégg naa meilleur arbitre ki ñi demoon Coupe d'Afrique bi, kenn joxu ko dara. Te gis nga ñoom Joxuñu ko tus, neexaluñ ko, defuñu ko dara, mu ñëwaat arbitré waat ubbite stade bi.
Arbitre ba.
Est-ce que ñoom xam nga ni ñoom Samuel Eto'o ñooñu ñëpp doon lang-lang, kenn ku nekk boo xaale na 2 millions ñibbi waale.
C'est vrai.
Waxal.
C'est vrai.
Waaye yow ki nga xam ne nii dëkkul Sénégal, dëkkaanul Sénégal, bu ñu ko mënee jox 2 millions, waruñu woon mën a jox arbitre bi dara?
Doomu Sénégal.
Xoola boo yooyu ñu jël noonu ñu wër stade bi, mooy booy yi waroon a jàng, kenn fayul enseignant yi.
C'est vrai.
Naan dañoo ñëw ba fees, koo dig dara kay mu ñëw, parce que réew mi dañ leen a xiifal ba ñu xiif, buñ la wanee lekk doo daw jëli. Waxal.
Mardi stade bi fees dell, loolee woon ni.
Or waaw Kay heure liggéey stade bi fees dell, xam nga ni nit ñi caaxaan yëkkatiwu leen, dañ leen nañ daan def lañ def ak ñoom, nit ñi ñëw fa ba pare.
liggéey amul Sénégal.
Organisation sax fédération bi mënu ko. Xoola man mii sax boo ma ko joxee mu organiser ko, tojum stade ak nangam nangam munoon naa am. Yow stade bi li ko wër kenn waru koo jege, kenn waru ko woon a jege. Yaa ngi dégg, fële la ñuy toll ba pare bee yiñ doon joxe, xamuñu nombre stade bi.
Xam nañ ko.
Puusal ma toog ji du jóg ci Sénégal. Léegi nombre bi nga joxe, nombre boobu ñooñu dong mënoon nañoo ñëw toog. Am na wala amut? Nga joxe surnombre stade bi ba pare naan gars yi dañ doon toj kii, waxuma la toj mais dañ koy maasale. Yaa ngi dégg, ku ne lagar lagar gi koo fa gis dara lañ ko dig mu ñëw. Ñëwuñu fa ci noonu. Sénégalais yi kay ñoom ñoo ñàkk fayda. Te baraba xam nga mbir mi nu mu demee. Mi ngi mel ni ma yore leen la bor, yow nga yore benn palaat ñëw di ma fayee ko, fekk yaa ngi teg xaalis bi ci kaw, ma sàccaat xaalis bi fay la ci. Askan bi ngi doon toog noonu. Noonu lañ leen def. Xoola benn waay nee na ma bu jógee Europe ñëw Sénégal, bu xoolee nit ñi day mel ni nit ñi dañoo feebar. Nit ñi dañoo feebar kay, parce que dañ leen a xiifloo. Sa waay bi mu ñëwee lan la yoroon? Benn saaku la ñu daan wan, yor saaku bi di lagar lagari. Ah, lambar lambar ji mel ni tulleeg ma ana saaku ba teg na ko. Na xool boppam, xool photoom ya mu yore woon saaku yi. Nit ñi dañoo xiif, dañoo xiif. Ñu xool nan la ñuy def ba kii ko ba pare. Football bii ngeen gis ak seen Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Sénégal mënta développer ci football.
Bu doon Sénégal mun naa développer ci football, Brésil développé ci. Brésil bi mu xoolee ni football bii munu cee développé, da ko ne ko ñuq seeti leneen. Waxal ñi dàq faj ci àdduna bi, Brésil lañ nekk, médecine lañ jël. Chinois yi bi ñu fi nekkee hii ha hii ha, xam ne karaté mënuñu cee développé, lan lañ jël? Waxal.
Liggéey bu saf sàpp kay.
Liggéey, mais Sénégal suuf si ne fi, lépp ne fi. Yaa ngi dégg comme ça saa ñu nekk liggéey defuñu ko ba pare di ànd ak njiit yoo xam ne chaque jour ci nax ñu la ñuy def, di nax. Ah, boo tëddee guddi nooy naxee askan bi ngay fanaanoo, askan bi tamit bu ñu xëyee fanaanoo lu ñu lekk, boo leen wanee lekk ñu daw wut si la. Xam nga dañoo sonn.
Jërëjëf Jimbori, jërëjëf yéen itam mbokk internet yi. Gis ngeen li nga xamante ni moo xewoon si diggante kooku di Wally Seck ak Ndiaga Ndour foofee ca stade bu Abdoulaye Wade nekk foofee sa Diamniadio. Kii di Jimbori sunu xarit, wax dëgg Yàlla indi na si ay leeral yu wóor. Jërë ngeen jëf, ba beneen.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.